48 minutes ba tey yéen a ngi ñuy suivre en direct sur Zik FM ak Sen TV, seen bloc d'information la matinale. Dañuy jàll ci revue des titres yi, ànd seeg El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, le journaliste. Bonjour. El Hadji, noo def? Déwén na ci, baal ma àq. Yal nañu Yàlla boole baal. Tey seral xol yi. Man dérangé wu ma. Monsieur Birame yaram la.
Le maire de Rufisque Ouest, maa ngi siyaar.
Delloo ziar bu baax.
Waay, maa ngi siyaar alaaj.
Maa ngi nii nekk
foofu. Oui, sa autosuffisance bay ñëwaat ceeb ba 2017.
2007.
L'objectif, c'était 2017, effectivement. 2017.
2017. Yaa si loo ne.
Maa ngi nii.
Ma ne.
Demal.
Walfadjri ñëw ak ñun ci réaction discours président à la nation. Opposition moom bi yoon moom, boo xoolee dañoo guddee, mais dañoo gedd. Boo seetloo plateau yeeg ak ni gars yi doon demee discours président, après ku ci nekk di ci àddu, bi yoon daal dañoo seetlu ne loolu daal daa mel ni daa wuni. Dégg nga loolu. Vox Populi ñëw ak ñun ci dossier Adji Sarr ak Sonko.
Ayca, Yacine, nu ñuy def ah, monsieur le maire.
Ñu continuer.
Ñu continuer.
Ñu continuer Vox Populi boobu. Wala lii rek.
Ma lire Vox Populi.
Vox Populi laa la wax.
Fi ma taxaw nii mënuma ko am parce que. Bi di tuuti Pape Mante, dañu koy door rek yéen kay groupe des médias mooy ban?
Tribune.
Ah, kon xam nga boobu. Ay ci la Tribune la ñu koy tàmbalee ak nag programme mu ak kaddu yi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall daf ko yëkkati xa gannaaw ba muy def adresse à la nation ni mu koy defee à chaque fois ci yéen kay groupe des médias, mu dikk ci def ci ak taxaw seetlu di xam ne kon Macky Sall ba ñuy xaar ay kàddoom, moom président bi dafa def bilan ak ay promesse. Donc ñuy xaar mu def ñu def adresse à la nation, mu def benn bilan ak benn promesse. Ci yéen kaay groupe des médias foofu la génne. Mu dikk ci Bougane Gueye Dany ba nga xam ne jamono ji mënees nañu wax ne dafa nekk ci ñaari ñaari feu. Donc jamono ji ku jëkk politique gi mënees nañu wax ne ñu ngay defanteex moom, waaye nag ñi nga xam ne moom mooy nguur gi ñu ngay defanteex moom. Moo tax yéenekaay bi di xam ne kon Bougane Gueye entre le feu de Macky et les flammes de l'opposition. Kon nag président Macky Sall mayu ko dara, waaye it opposition mayu ko dara. Mooy troisième voie bi nga xam ne ñu bëri moom lañ koy bàkkee. L'évidence yéenekaay dafa ñëw ci ba tey ci message bu nga xam ne Déthié Fall daf ko def. Mu am beneen Déthié Fall bu ñu ràññee tey jii, mu ñëw sol bayreem tëneem. Kon nag Déthié Fall moom ci boppam gis ngeen ko ne ñu bëri xàmmeewuñu ko woon sax ci évidence. Def na moom it adresse am. Évidence ñëw ci modèle de rupture bu nga xam ne ni Bougane Gueye Dany mu ngi koy imposer. Ñu bëri na dañ koy citer en exemple, ndax nag bu ñuy wax opposition nee nañu moom na muy doxale jamono ji ñëpp xam nañ ne modèle de rupture la woote. L'évidence foofu la génne. Source A dafa ñëw ci ay audio yu nga xam ne nii dafa fuité jëm ci mbir Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Nee na nag jamono ji daal audio yooyu moo lëmbe jamono ju ñàkk daan ci dikkaat. Benno Bokk Yaakaar bu Kaffrine jamono ji ñu ngi nekk ci mbirum parrainage. Yeex Abdoulaye Seydou Sow nee na lu mu gàtt gàtt 12 560 ci ay parrain dana ko jébal ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré di Mimi. Paralysie du système sanitaire, yéen kay bi di Source A dikkaat na ca, muy F2S, kuréelu syndicat la mu def fédération bu ëmb ay kuréelu syndicat. Ñoom nag nee nañu dañuy taral xeex bi. Tey ji la ñu koy tàmbali takk morso yu xonq bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne rek moom mooy yéenekaay bi. 72 heures de grève non stop, kon nag 3 fan yi nga xam ne nii dañu koy grève. Yéenekaay bi di Source A foofu la génne. Ñu jàll ci Critique bu fekkee jàppandi na. Critique yéenekaay dafa ñëw ci 62 ans sunu indépendance. Démb la ñu ko doon jëmmal, kon 62 at ñu moom sunu bopp. Nee na nag indépendance bi saful yàpp saful jën, ndax nag discours Valdiodio Ndiaye bi ñu koy fàttaliku ba léegi sa place Protet 1958. Xam naa Yacine Seck moom loolu moom bu ko weesoo ci l'école ya la mu cay xam du bari. Mais ni nag amul dara lu nga xam ne ni yokk na sa jëm ci discours boobee. Abdoulaye Seydou Sow ba tey ñëw ci yéenekaay bi di Critique ak parrain yi nga xam ne mooy signature yi mu dajale jox ko Aminata Touré. Yéenekaay bi ñëw na ci double meurtre yi ma Medinatul Salaam, mooy cantakun yi nga xam ne dañ leen tegoon loxo ndax ñaari cantakun yi ñu faatoon ba noppi nag suul leen te amuñu ci benn autorisation. Ñooñee dañ leen jot Gracier double meurtre boobee, 10 cantakun yooyee manees nañu wax ne jot nañ leen gracier. Ka leen jéggal nag moo di njiitu réew mi, président Macky Sall. Loolu xal naa jur coow. Libération moo di beneen yéenekaay bu nga xam ne dañu siy ñëw, di ab soupçon malversation à la SNHLM, lu nga xam ne daal tey na xel la ñu nemmeeku sa SNHLM. Mu mel ni kon nag syndicat des travailleurs bu section CNTS ñoom ñoo déposé ab plainte. Kañu nag yóbbu ci yoon moo di nag ancien directeur général ba di Mamadou Kassé ak Ousmane Ba. Yéenekaay bi ñëw na ci affaire Sweet Beauté ak dossier bi nga xam ne ni jamono ji fu nekk ñu ngi koy xëccee. Mu mel ni Mamour Diallo ñu ngi ko say tudd ak Adji Sarr ak nag benn audio bu nga xam ne nee nañu dafa fuité. 24 heures dafa ñëw ci la nga xam ne moom la njiitu réew mi woote, mu di autosuffisance ak sécurité alimentaire, ñu moom suñu bopp ci wàllum lu ñuy dundee, maanaam lu ñuy dundee ñu bàyyi ko fii ci réew mi. Mu mel ni kon nag 24 heures yéenekaay bi ñëw na si, nee na nag jamono ji loolu moo teree nelaw njiitu réew mi, président Macky Sall. L'envol de l'étouffement financier, Bougane Gueye Dany jamono ji jàppale ne kon dañu ko xoj ci wàllum finance, koppar si la nga xam ne moom lay yëngu di ci liggéey, ay Sénégal di ci liggéey, dañu ko cay buntu xatal, sës ko ba ci miir yi. Ndax nag bu ñu fàttalikoo ay comptam, moom Bougane Gueye Dany, compte des médias dañu ko tëj ba léegi. Ñu ne deetawaay bii mooy ñetteel bi yoon ñu dagg signalu Zik FM ak Sen TV. Kon nag jamono ji ñu ngi koy jéem a étouffer financièrement. L'Observateur sa la ñu jàll, muy discours à la nation bu 3 avril. Njiitu réew mi, président Macky Sall, yëkkati na kàddoom na mu koy defee bés bu maanaam bu ñu si tolloo jëm ci li nga xam ne moom mooy 4 avril, suñu feetu indépendance. La veille dafay yëkkati kàddoom. Dikkaat na it yéenekaay bi ci ab confidence, waxtaan bi ñu sekk ak Aliou Cissé jëm ci liggéeyub coacham di tàggat yaram. Reug Reug, Sa Thiès, risque d'un mortal combat. Kon nag kenn du may sa morom dara soo moytuwul combat boobee. Ñu jàll ci Sud Quotidien bu fekkee jàppandi na. Souveraineté alimentaire, loolee nag la njiitu réew mi woote na askan wi def seen kéem kattan, nguur gi jàpp ci ngir nag ku nekk dugal sa loxo, su ko defee la ñuy bayee fii ci réew mi ñu mën cee dundee, dootuñu jéggaani. Kon nag Macky Sall sonne la mobilisation générale. Njiitu réew mi loolu la woote, mobilisation générale ngir nag souveraineté alimentaire boobee doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam, maanaam lu ñuy bayee sunu dugub ji, sunu mboq gi, sunu gerte gi ak lépp lu nga xam ne fi la ñu koy bayee rek, ñu mën di ko jëfandikoo, ñu bañ di jéggaani la nga xam ne moom mooy sa biti réew. Su ko defee dinañ dem ba moom suñu bopp ci wàllum bay dundee. Souveraineté alimentaire googe si Direct News ba tey moom la ñu dikk. Nee na loolee moo teree nelaw kii di président Macky Sall, ce qui empêche Macky de dormir du sommeil du juste. Muy souveraineté alimentaire boobee nees mën a def ngir nag Sénégal la muy bay mu daal di koy dundee, ñu dem ba moom suñu bopp ci wàllum la ñuy dundee, dootuñu jéggaani. Loolu moo teree nelaw président Macky Sall. Yéen kaay bi dikk na ci Direct News, dikk na ci Aminata Touré ma nga xam ne dañu ko décoré. Mu mel ni it jàpp leen ne président Macky Sall si yéen kaay bi di Le Soleil dikk na ca président Macky Sall sonne la mobilisation générale jëm ci njëkk yi nga xam ne njortees nañu kon soo moyul dana yokku, ndax waxoon na am na yu mu wàññi, waaye nee nañ nag soo moyul ak yokkute dana amaat, ndax nag li ko waral moo di guerre bi ñuy wax sa Ukraine, ndax lu ni xeetoo wala tolluwaay jamono ji lu mu ci manti doon. Nee na nag faw askan wi joxante loxo ngir nag yokkute googee bañ a am. Kon nag souveraineté alimentaire googee ba tey sa la yëkkati, gagné la bataille de la souveraineté alimentaire. Yéen kaay bi dikk na ci défilé 4 avril bi, prise d'arme bi nga xam ne jamono ji moom la ñu woote ni kii démb, daggum garab gi sa diwaanu Casamance. Njiitu réew mi président Macky Sall nee na loolee ci boppam dootu fi amati, dana def kéem kattanam ngir nag taxaw si ba lu nu mel dakk. Ñu jeexaleex Tribune Sport ak Koulibaly victime d'insultes racistes. Donc Tribune Sport, la fédération sénégalaise les qualifie d'idiots. Mu ngoog Tribune Sport kon foofu la dikk. Mu mel ni kon Kalidou Koulibaly mi nga xam ne dañu koy saaga, xam naa nag gaa ñi dañoo digérer go sunu ndam li nga xam ne moom la ñu am ci jàll ci Coupe du monde bi, waaye saaga ak ñàkk saaga la ñu yemale, duñu teree am ndam de, ndax neexul ba neex, mais 2022 bi sunu at la. Yàlla football ji dafa am ndax ñun kon nag soo moytuwul ndam rek lañ siy jëlee, incha Allah. Coupe du monde bi su Qatar 2022 sunu coupe la.